Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte ci àndaat ak yéen jataay yi, muy jataayu fàttalente, di jataayu xam-xam. Ñu teg ko ci kaw wax ji boroom xam-xam bi wax ci asmaullahi husna yi, ni ñu ko jàngate, ñu teg sunu njàngat ci kaw njàngat moom yi. Wal asri, sunu Boroom di wax ci Alxuraan: wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihaati fa lahum wa amilu salihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Al imaamu Shafii rahimahullahu daan wax ni ponki mucc ñett la, te sunu Borom dajal na ko ci saar wi. Yi tax a mucc tey ak ëllëg ñett la, te sunu Borom dajal na ko ci saar wi, muy wal asr. Ba ci jëkk mooy ngëm, ba ca topp mooy topp jaamu, topp ndigalul Yàlla, ñetteel ba mooy di ko di woote, di wane Yàlla. Ñett yi la wax ni mooy ponk ngëm, te sunu Borom dajal na ko ci saar woowu, muy fokk nit ki gëm, fokk nit ki topp Yàlla, di def li ko sunu Borom digal, di bàyyi lam koy tere. Faaw it nit ki di wane Yàlla moom yi, di ko jàngal nit ñi, mooy illa alladina amanu wa amilu salihaati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu wax ne awalu ma awjabahu rrahmanu qataan ala al mukallafi al iman. Li jëkk ci lu suñu Borom waral ci doomu aadama bi, ci mukallaf mi, mooy ngëm. Ngëm mooy li jëkk war doomu aadama bi. Ngëm nag dafa doonul lu nit mën a def ay pexe, ndax ak leer la gu suñu Borom di fab di ko tàbbal ci xolu ku ko neex. Ba ci yonente bi sax, li ko suñu Borom wax mooy maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, xamoo woon lan mooy alquran, xamoo woon lan mooy al iman, walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Waaye nag ak leer la boo xam ne nan noo ko jël di ci gindi ku nu soob ci sunuy jaam. Kon ngëm ak leer la bu suñu Borom di sànni ci xolu doomu aadama bu ko neex ngir gindi ko. Waaye nag da di ginnaaw bu ngëm ji amee it, la jëkk ci luñ soxla ci nit ki mooy mu sàkkoo xam, mu sàkkoo xam. Xam nag day ñaari xeeti xam-xam. Xam-xamu diine ñaari xeet la: xam li Yàlla digle ak xam jëmmi Yàlla ci boppam, bokkuñ nag. Xam li Yàlla digle mooy nit ki ni mu koy sàkkoo mooy jàng ak gëstu, di toppaat téere yi, di ko lijjanti, di jëfandikoo xelam bu baax. Noonu dañuy xamee li Yàlla di digle. Waaye nag xam Yàlla ci boppam nag, yëg ko, te buñ ko waxee mooy yëg Yàlla, la muy digle ak la muy tere, nga am ci yëg-yëg. Loolu ci jihaadu nafsi lañ koy jëlee. Nit ki fokk mu jihaad ak bakkanam ci def li Yàlla digle, bàyyi li muy tere, muy julli yu bari, julli yi, muy koor yi, muy zikkar yi, muy jàng alquran, muy yi aju ci yooyu yëpp. Fokk nit ki di ko def jihaad ci ak bakkanam ngir mën a yëg Yàlla, xam Yàlla. Waaye xam ndigal Yàlla yi moom, boo amee am xel di gëstu, di góorgóorlu, da nga xam li mu digle. Waaye nag xam jëmmi Yàlla nag, mujaahada moo koy may. Moo tax suñu Borom, ginnaaw bu mu la defalee ak ngëm ci sa xol ba noppi, li jëkk ci luñ sàkku ci yow mooy nga fexe koo xam moom ci jëmmi bopp. Ndax Yàlla kat day def ñaar: nit ki bu xamee li suñu Borom di digle te xamul ki koy digle moom Yàlla, te xamul ci Yàlla dara, la muy lijjanti lépp mooy nu mu rëcc ci digal Yàlla yi, nu mu ci rëcc. Waaye bu fexe ba xam jëmmi Yàlla jëkk muy xam ndigal Yàlla yi, fu mu toll dina àttana joxe ba kanam ngir ndigal Yàlla yi taxaw. Moo tax saxaaba yi dañu Yàlla lañ jëkkoon a xam lu ba noppi doog a xam lu ay ndigalam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee, ñëggam la ñuy lijjanti lépp ginnaaw bu ñu gëmee mooy lan la Yàlla bëgg ci ñoom, lan la Yàlla bañ ci ñoom, ngir def la muy bëgg, la muy bañ it ñu di ko moytu, di jihaad ak seeni bakkan, jàng alquran, Di jihaad ci fanaane naafila, di jihaad ci xeex ak yéefar yi ngir taxawal diine. Loolu yi moo leen di may ñu yëg Yàlla ba ndigalu Yàlla sax bu ñëwetee loolu mu jaral leen ko. Waaye yëg-yëg boobu li fekk amul, ndigalu Yàlla yi bu ñëwee maanaam day diis ci bakkan nit ki ba jamono ba day lijjanti nu mu ca rëcce. Moo tax yëg gi ñu yëg Yàlla, xam Yàlla, doog a jàng ndigal Yàlla yi, moo tax ñu mën a soppi seen bopp, mën a soppi àdduna bi. Waaye jamono bi ñu toll nag, ñun ndigal Yàlla yi dañuy lijjanti ba xam ko, waaye dañ dul sóobu ngir yëg Yàlla baa ñu xam ko. Loolu moo sabab mënunoo soppi suñu bopp bay soppi kenn. Moo tax da nga gis ko dajale xam-xam yu bare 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 bare, waaye dugal benn yéefar ci diine képp mënu ko, dugal benn yéefar ci diine mënu ko. La tax du ko man mooy yëg-yëg ba mu war a yëg ba mën a soppi boppam. Bu ko yëgut ba mën a soppi boppam, du ko yëgal kenn, kenn du ko yëg ci moom bay soppi ko. Kenn ci saxaaba yi, Ibnu Abbas lay doon sax, incha Allah su ma juumul, dafa romb benn woykat. Ba mu ko rombee daal ne kii lu muy def? Ñu ne ko day woy. Mu ne ah, baat bi neex na lool, bu ko jàngee woon Alxuraan dina am solo lool, daan dem. Woykat bi bi ñu laajee ni kee ku doon, ñu kee ci saxaaba yonente bi la bokk, mooy Ibnu Abbas. Mu laaj ne lu mu wax, ñu ne ko nee na sa baat bi neex na lool, boo ko jàngee woon Alxuraan dana am solo. Kàddu googu rek dafa daal dugg ci xol bi, mu bàyyi wooyee dem topp Ibnu Abbas, di ko topp, di ko topp, di ko topp, ba bari na ahadis yoo xam ne dañ naan jële nañ ci diw sàngam, moom mu jële ci Ibnu Abbas, te ak woykat la. Waaye dañuy wax rek mooy fokk nit ki jihaad ak bakkanam ba yëg Yàlla. Bu ko yëgee nag door ko mën a yëgal kenn. Loolu kàddu gu diis googu la ko waral mooy kooku dafa dund Yàlla, waaye bokkut ak xam-xamu kese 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 bu ñu jàng te dunduñ ko. Dund Yàlla nag mujaahada ci lañ koy def. Kon li baax lépp daje na ci xam-xam, waaye nag xam googu ma wax léegi rek muy xam ndigal Yàlla yi, jëfe ko ba yëg ko, ba yëg Yàlla, xam ndigal yi, jëfe ko ba yëg ko. Xam-xam kon yiwu àdduna ak alaaxira mi ngi ci biir, ndax am na benn borom xam bu wax ni ida aradta dunya fa alayka bil ilmi, wa ida aradta al axira fa alayka bil ilmi, wa ida aradtahuma maan fa alayka bil ilmi. Fekkee àdduna nga bëgg, wutal xam-xam. Boo bëggee alaaxira, wutal xam-xam. Boo bëggee àdduna ak alaaxira, àdduna ak alaaxira yi, wutal xam-xam. Kon xam-xam moo dajale yiwu àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa wax ne al ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu. Xam-xam moo gën jëf, waaye mooy ab fondation nit, mooy fonde jëf. Fa faaza man lahu xasal, daa ne ku ko am na texe na, lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi. Waaye nag bu ma la nee xam-xam moo gën jëf, bul jàpp rek xam-xam di tere la ni ba doo jëf, ndax meññetum xam-xam nag mi ngi nekk ci jëfe ga. Moo tax kon foog nga boole leen. Dañu nettali jële ci Abu Hanifa radiallahu anhu, mu daan wax ni utlubu hada al ilma talaban la yadurru bil amal, watlubu hada al amala talaban la yadurru bil ilmi. Na ngeen di sàkku xam-xam, sàkku ko du dox seen diggante ak jëf, waaye na ngeen di sàkku jëfe xam-xam, jëf jëf du dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Mooy équilibre. Léegi fokk ñu équilibre ci diggante li muy xam mu koy jéem a jëf ndax mën a yëg Yàlla. Moo tax Ibn Mas'ud radiyallahu anhu daf daan wax ne nun de dañ daan jàng, dañ daan def 10 aaye Alxuraan bala nu ko duñ ko weesu mukk, te doona taxaw mokkal ko, fexe ba xam maanaaya, jéem koo jëfe, door a jël yeneen 10 yi ci topp. Daal moo tax ba ñuy jàng ñun dañoo jàngoon xam ak jëfe, xam ak jëfe lañ boole di ko jàng. Bu ñu jàngee 10 aaya dañuy taxaw fexe koo mokkal, fexe ba xam la muy tekki, fexe koo jëfee doog a jàll. Am na benn borom xam boo xam ni dafa am ko sàkku ci moom ni ko damaa bëggoon nga dimbale ma waxtaan ci jàkka ji, waxtaan ci jàkka ji ci goreel jaam, ndax sa kàddu am doole ba Yàlla dimbale ñu mën ci gore wala. Borom xam yeex ko def lool, ba mu demee ba ab diir nag ba mu mën ko def ko, mbooloo mu bare bari goreel ay jaam, bañ goreelaale ko ca moom moom ko sàkk woon. Ginnaaw bi mu ñëw ci borom xam di ko wax, di ko wax léegi doxe jaare naa ci gore, waaye lépp moo ko sàkku ci dafa yàgg, lu teewoon def ko? Mu ne ko damay bañ di wax lu ma dul jëf, ndax Yàlla dafa ci Alxuraan lima taquluuna maa laa tafaaluun. Ma bëggoon a xaar ba am jaam bu ma goreel, su ma ko goreel ba noppi doo ko digle. Loolu moo waral jeexit bi. Léegi ñoom kon xam dawuñ ko xam ngir xam, waaye dañuy xam ngir jëfe. Jëf jooju ñu daan jëfe nag ci la ñuy jaar ba xam Yàlla. Loolu mooy waral seeni kàddu di diis, mu seen jëmm mën a soppeeku, ñu mën cee soppee it. Tawxiid nag ni ko Sëriñ Tuubaa indee ñaari xaaj la. Damaa wax démb ni lenn nag ci borom xam-xam yi dañuy xaaj tawxiid ñetti xaaj, di wax ne tawxiidul uluhiyya la ak tawxiidul rububiyya ak tawxiidul asmaa wa sifaat. Loolu am na ci borom xam-xam ñu koy xaaje noonu, waaye ma ne Sëriñ Tuubaa ñaari xaaj la xaaj tawxiid, waaye ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj bi. Ñetti xaaj yëpp day dugg ci biir ñaari xaaj bi. Mu dafa wax ni wa baadu fa tawxiidu lil qismayn munqasimun fa saara tawxiidayn fa awwalun takallumun wa thani taarufun laa tunkiran bayaani. Mu ni tawxiid ñaar la: tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Tawxiidu takallum mooy tawxiid bi nga xam da nga koy jàng, wax ko ci sa làmmiñ, fas ko ci sa xol. Tawxiidu taaruf nag dañ koy jëf ba yëg ko. Ma ne tawxiidu takallum moom la jàngale ci tasawudu sigaar ak tasawudu subaan ak mawaahibul quddus, tawxiidu takallum la. Waaye tawxiidu taaruf mi ngi ko jàngalee ci Masaalikul Jinaan, te mooy ni ngay def ba yëg li lay jàng, ba yëg diine. Taaruf mooy jàng, mooy tawxiid bi nga xam ne day tax nga yëg Yàlla. Ma ni ñaari tawxiid yooyu dugal na ci ñaar tawxiid yi, ndax tawxiidu uluhiyya ak tawxiidu rububiyya, sëriñ bi boo demee ci Mawaahibul Quddus, sifaatul uluhiyya la andi ak sifaatul rububiyya. Dafa am sifa yoo xamante ni uluhiyya moo ko jagoo, am sifaat yoo xamante ni rububiyya moo ko jagoo. Léegi nag tawxiidul asmaa wa sifaat bii may jàngale dugg na ci biir taxarruf, tawxiidu taxarruf boobu moo xam ne Masaalikul Jinaan. Kon loolu ñoom ñetti xaaj yi daan xaaj tawxiid, moom mu xaaj ci ñaari xaaj, nër gën ca la ñu waxoon ci biir ñaari xaaj yooyu, muy tawxiidu takallum. Buñ ko waxee lañ doon tudde ñoom tawxiidul uluhiyya ak tawxiidul rububiyya, mu tudde ko sifaatul uluhiyya ak sifaatul rububiyya, nër gën ko ci biir tawxiidu takallum. Tawxiidu taaruf ñoom ñu tudd tawxiidul asmaa wa sifaat yi, mu fab tawxiidul asmaa wa sifaat taw nër gën ko ci biir tawxiidu taaruf. Kon ñaari tawxiid yooyu ndaxëñ na ñett yee ñu daan wax muy ay détails lépp ci biir. Suñ borom nag dafa am ay tur ak i melo saxal ci alquran yi: walillahi al asmaau al xusna fad'uuhu biha. Suñ borom day moom tur yu rafet yi, na ngeen ko cay woo, na ngeen ko ciy ñaan. Delluwaat ñu wax ni qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaul husna. Kon asmaul husna yooyu dafa sax ci alquran. Yonente bi it ci Sahih Buxaari, Muslim, mu wax ni suñ borom dafa am 99 tur, képp ku leen takk dana tabbi aljanna, ku leen takk dana tabbi aljanna. Yàlla am na 99 tur yoo xam ne ku leen takk dana tabbi aljanna. Mu mel ne 99 yooyu nag, boo demee ca Sunan Tirmisi yi, indi na fa benn xadis boo xam ni dafa sardu 99 tur ni mi ngi nii, tàmbalee ci Allah, arrahman, arrahim, almalik, alquddus, assalaam, almumin, almuhaymin, alaziz, aljabbar, ba mat 99, mu sardu ko moom Tirmisi yi, wax ni mi ngi nii. Len nag ci borom xam-xam yi seen xam-xam màcc jëm ci xam-xamu xadis, dañuy wax ne xadis bi daif la, waaye ma ni moo xam daif wala du daif, lu ëpp ci tur yi andi wàcc na ci alquran, gis nañ ko ci sunna. Loolu mooy liñ mën a warlu. Da ca des mooy ñu bari ci nit Yàlla yi, 90 tom yooyu ak juróom-ñeent mu indi wéer ko ci yonente bi ci xadis, lu bari ci nit Yàlla yi nangul nañ ko di ko jëfandikoo, te loolu xaw naa doy dalilu jàpp 99 yi. Ibnu Xayyim day wax ni xam tur Yàlla yi ak takk ko mooy cosaanul mbooleem xam-xam yi.
Képp koo xam ni takk na leen ni mu ko ni mu yelloo, ni mu yelle, nga xamee leen ni mu yelle ñoom tur Yàlla yi, xam-xam benn dootu la tati, da ngay dajale xam-xam yëpp. Bu boobaa nag léegi kon la ca des mooy ñu xam lan mooy al ihsaaw. Te Yàlla dafa wax ni man ahsaaha daxala al janna. Ihsaaw boobu daa mata li ci dafa xam mooy lan. Bu mel ni ihsaaw ci jamono bi ñu toll nii, bu ñu waxee al ihsaiyaat, mooy ni ñuy lijjantee nit ñi ba xam ñu toll, te muy recensement yi, recensement nit ñi ba xam ñu toll. Waaye al ihsaau ak al adat, al addu dañoo jege waaye bokkuñ, ndax suñu Borom mi wax ci Alxuraan mooy laqad ahsayhum wa addahum adda, takk na leen, wàññi leen. Kon ñaari baat la yuy jege waaye bokkuñ. Mu mel ni al ihsaau moo gën a matale, moo gën a yaatu al addu, day dugg ci biir. Borom xam-xam yi wuute ci maanaam al ihsaau jooju lan lay teg. Wax nañ ci ñeenti wax yu bokkut, ñeenti wax yu bokkut, ku ne ni la. Benn bi mooy ñenn ñi dañuy wax ne al ihsaa bu ñu ko waxee mooy nga xam baat yi, xam adat bi, xamal ni allahu daal alif la, laam laam hoo, adat bi ñaata la, nga jàpp ni 69 la ak 9 bu ñu ko doon lim. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne al ihsaa mooy nga xam alfaaz yi, baat yi ci bopp nga xam ko, xamit lim bi. Am na ñu jàpp rek ni loolu mooy tur Yàlla bu ne daal na nga fexe ba xam lim ba, xam baat yi. Am ñeneen ñu déedéet, mooy xam maanaa yi ak la muy tegtale, nga xam ni Allah mina taalluh, taalluh mooy taabud, nga xam ne ko noonu, xam maanaa yi, xam li muy tegtale. Arrahman, nga xam ne arrahma, yërmande, li muy tekki mooy nangam ak nangam ak nangam. Ñu ni am ñu ne déedéet, maanaa yi lañ bëgg nga xam ko, xamit la baat yi di tekki ak la muy tegtale. Ñeneen dikk ni déedéet, al ihsaaru li muy tekki mooy ñuy fab tur yooyu di ci ñaan Yàlla, di ko ci ñaan. Loo bëgg ñaan ko Yàlla. Boo bëggee xudra, jëlal turu al xaadir. Boo bëggee al ghina, jëlal turu al ganiyu wala muxni. Boo bëggee al risq, jëlal yaa razzaq. Naka noonu am na ñoo xamante ne noonu lañ ko jàpp, muy ñaan ci Yàlla tax Yàlla moo tax Yàlla di wax. Bu ñeenteel bi, ñeenteel wax bi, dañoo wax ni al ihsaa mooy nga jikkoo jikko jooju yi, nga jël ak mat ci matu Yàlla, nga jëlee ak mat ci matu Yàlla. Ndax jaam bi saa bu jokkoo ci tur wi ñuy wax arrahim, loolu daf koy may mu am arrahma ci xol. Jaam bi saa bu jokkoo ak tur ñuy wax alqaadir, bu yàggee ba yàgg suñu daf koy may qudra bu jóge ci kàttanu boppam. Jaam bi bu jokkoo ak al adlu, suñu borom daf koy may al adala. Jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al latif, suñu borom daf koy may al lutf, mooy ak ñeewante ci nit ñi. Jaam bi bu jokkoo ak tur ñuy wax al karim, suñu borom daf koy may al karam, te mooy ak tab boobu tubaab. Naka noonu ba ci tur Yàlla yi des yëpp. Ma ni nag sëriñ su jëkk sa sëriñ tas rawatina sëriñ tasawuf yi, ñu ëpp ci ñoom bu ñu masaan di tarbiya seeni taalibe, dañuy jël baatu laa ilaha illallah wala astaghfirullah wala salaatu ala nabi wala yaa karimu wala yaa wadud yaa jabbar yaa qahaaru, dañ koy jël benn par benn di ko jox seen taalibe. Bu ñu ko wérdee wérde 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 ba mu jaxasoo ak seen deret, ñu jël ñu récupéré boobu jox ko beneen. Loolu yi moo doonoon tariqa bi ñu daan tarbiya seeni taalibe. Waaye Sëriñ Tuubaa ci xasida gii ñuy jàng te cee andi 99 tur yooyu yii yëpp, bu ci ne mu ñaan ci julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu mooy aw doxinam, doxin Sëriñ Tuubaa jamono bu ne mooy ab taalibeem day bëgg la gën a mat mu joxañ ko. Loolu mooy doxinu Sëriñ Tuubaa. Bu fekkee asmaullahi husna yëpp, bu fekkee yow boo jëloon yaa rahim, rahma képp nga, boo jëlee yaa xaadiru, qudra nga ciy sàkku, boo jëlee yaa rasaaqu, rësku nga ciy sàkku, boo jëlee yaa wahaabu, ak may nga ci sàkku, boo jëlee yaa jabbaaru, al jabarut nga ci sàkku, mu ne ak noteel. Moom day jël tur yëpp jox la ko, bu ci ne mu ñaan ci ngir ngëneelul tur woowu mën a dal ci kaw. Te loolu mooy baaxam laa jublu wax, muy baax lam baaxoo mooy ab taalib bi jamono daf koy joxañ fu gën a kawe mu dox jëm foofa. Ndax li suñ borom ne wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërëm lu jóge ci Yàlla day mooy li gën a mage. Sëriñ bi li mu bëgg ci taalib bi mooy jamono bu ne na fab ndigal ngërëmul Yàlla loolu teg ci kanamam di dox jëm ci. Moo tax mu ne isal muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haytu xasada. Mu tuddee xasida gi Taysirul Asir Fi salaati ala al bashir an nadir. Mu tàmbalee ci Allahu yaa man laa ilaha gayruhu yaa man ataani duna sharrin xayruhu. Xasida gi mi ngi làmboo dikr, mooy tudd Yàlla, làmboo ak sukuru te mooy sant Yàlla, làmboo ak duaa te mooy ñaan Yàlla, làmboo it julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñeent yooyu day mel ni mooy xasida gi. Waaye julli ci ma ne xasida gi da ciy feeñ lool war ma ji sëriñ bi war maan yonente bi ak cofeel gi mu am ci moom ak fam ko teg. Ndax nit boo ko fonkee doo ko jox aw des, te saa bu tuddee benn ci tur Yàlla yi la muy jëkk a def bala moo ñaan soxla boppam day ñaan julli, day ñaanal yonente bi, ñaanal saxaaba yonente bi, ñaanal njabootu yonente bi. Buy ñaan rek doo caa ñambaas boppam. Loolu lépp ak fonke lay teg moom fonk yonente bi sallam. Benn bu mu wax ni yaa Allah te néewul salli, mbaa mun yaa Rahman te néewul salli, mbaa mun yaa Rahim te néewul salli, mbaa yaa Jabaar te néewul salli, amul benn tur Yàlla bu mu ci tudd rek salaatu ala nabi la ci teg. Boo ko ci tegee doog a ñaanal boppam, doog a ñaanal saxaaba yi, ñaanal waa kër yonente bi, doog a ñaanal boppam, ñaanal kenn jullit, ñaanal jullit. Loolu lépp nag kon mi ngi teg ci fi mu teg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida gi mu di def tawassul ci saari alxuraan yi, wenn saar wu mën a doon da koy tudd ñaan ni barkeb saar wii Yàlla nañ ko xëpp ci suñ kaw yow Yàlla. Bu noppee dina tudd benn tur ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni boo xoolee 90 tur Yàlla yi ñu tudd ak juróom-ñeent, lam tudd ci turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko ëpp di dina ko jege ci turu yonente bi ngir barkeeloo ko. Muy tàmbalee ko ci albatu, sammaytahu bil bati, tudd na ko albahaau, tudd na ko mudiu, tudd na ko abdiyaau, tudd na ko almalja, tudd na ko alshifa, tudde ko saahibu rida, tudde ko saahibu liwa, tudde ko zaimul ambiya. Noonu nag la ko topp ba lam ci tudd ci tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mbat 99 ba bopp. Xasida gi mu tàmbalee ko ci baatu Allah, yaa Allah,